Aly Ngouille Ndiaye bu gañee xëylun baax na, bu demee deuxième tour baax na, waaye bu demul deuxième tour nu muy def? Dem ca njaboot ga mu fàqe bu Macky, Amadou Ba, wala opposition yow ngay jàppale deuxième tour bu fekkee jàlluloo ca?
Xam nga question boobu, Babacar, dañ ñu ko posé bu du benn du ñaar. Xam nga man wax dëgg Yàlla, moi je suis lion de signe. Man jàpp ma ne damay dem ci combat di wax ne bu ma ñàkkee. Élection bii nii, je suis convaincu kenn mënu ko gagner premier tour. Te it
Ñoom Amadou Ba ñu ngi wax waxi 53 % xaw ma.
Waxi caaxaan la ñu koy wax. Man maa la wax lii may wax nii, ancien ministre de l'intérieur, teg ko fu wóor, mënuñu gagner premier tour, ñoom xam nañ ko. Parce que historique bi c'est très simple. Élection.
Candidat du yu bëri yi du ko yombalal yëf yam.
Day gën a métti far, parce que ku nekk dana jël sa wàll, te ñu bëri ci seen wàll yi ñuy jël foofu lay jógee. C'est ça la vérité. Élection bi ñu jógee législative, tout le Benno laa la wax de, c'était 46 % de l'électorat. Ñaata nit dafa génn? Ki jiite woon liste bi génn na, man génn naa, Boun Abdallah génn na, Mame Boye génn na, Idriss Seck génn na. Ñun ñëpp kenn ku nekk laf bu bëri la yóbbaale, bokkut ak ñi nga xam ne ña nga toog ba tey di xaar dem. Donc jàpp naa ne ñun ñëpp war nañu d'accord ne élection bii di ñëw moom ku ko bëgg ñaanal ku ne ñaanal ko moom mu fi qualifié deuxième tour.